Subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na Yàlla dolli ñu ko defal ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal mboolem xalif généraux yi na ci biir réew mi, ñaanati Yàlla réew mi, Yàlla fi Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli fi barke, waaye itam Yàlla dolli fi teranga ak xéewal. Mbokk mi noonu, Yeewu Leen Plus ngoog, maa ngi nuyu mboolem soppey Sayyidina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag maa ngi am samay gan, tabarakallahu, am na koo xam ne yaakaar naa boo ngeen ko xoolee xel yépp dem ci Cheikh al Islam radiallahu anhu ak njabootu maam Alxaaji Abdoulaye Niass yëpp, waaye koo xam ne nag ñëpp ko sopp, muy soxna Ayda Baye, Ayda Faye bu Cheikh al Islam radiallahu anhu. Nuyu ko moom itam, ziar ko, dinaa ci ñëw léegi. Mi ànd ak Serigne Fallou, incha Allahu taala. Xam nga Oustaz Assane Seck am na lu mag a mag lu nuy waajal, moom itam dina ci ñëw léegi, ñu yëkkati ko, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci darajay Seydina Muhammad. Jàll ba Haj Maradien, sunu xarit, sunu soppe, moom itam nuyu ko, ñaanal sunu waajur ba, yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla kawel aljanaam ci darajay Seydina Muhammad. Maa ngi nuyu nag, xam nga Jamil bu Alaaji Abu Bilal, moom itam xam nga am na loo xam ne lu mag a mag mi ngi koy waajal ca Yaraax, incha Allahu taala. Waaye Serigne Ndiaye moom itam bu yëkkatee ñëpp bég te ngir bàyyi ko, moom itam am na lu muy waajal, suba lay doon, incha Allahu taala. Yooyu yëpp daañu ci ñëw. Adja Aïda, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel, am naa mbégte lool, waaye la nga nuyu, bismillah.
Alhamdulilah, auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah ala kulli xaalin. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu buntu ci moom di Cheikh Ahmada Tidiane, di sant suñu buntu ci Cheikhu Tidiane di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Di la ziar oustaz, di bég ci jataay bi nga xam ne am nañ ko ak yow, di ziar suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi teew, di leen ziar, di rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, di ziar mbooleem jullit tey ci àjjuma bi.
Jërëjëf Adja Aïda, incha Allahu taala maa ngi ñëw léegi. Ma dem direct Oustaz Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay oustaz.
Sama xarit, maa ngi lay ziar.
Macha Allah.
Yaa ngi waajal baytil haram.
Alhamdulilah, waa ñu ngi si waajtaay, macha Allah. Amin amin.
Dem jàmm, dikk ak jàmm.
Amin amin.
Yàlla def hajjan mabruur.
Amin, ñu bokk Amin ya rabbal Amin ya rabbal sallallahu alayhi wa sallam.
wa sa'yan mazkuur. wa zanban maghfuur. ci darajay sa soppe Seydina Muhammad Bàyyi la nga nuyoo.
Macha Allah oustaz Pape, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi fa tabarakallahu, di nuyu itam mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias fa tabarakallahu. Am mbégte teew ci Yeewu Leen Plus, nga xamante ni képp kuy soppee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy jullit, émission booy safoo la, émission booy ndamoo la, émission itam bu ñëpp di bàyyi xel la, oustaz Pape.
Yaa ngi waajal lu mag a mag.
Waaw, fa tabarakallahu, li ñuy waajal rek mooy benn journée culturelle islamique boo xamante ni fa tabarakallahu door na sax démb, waaye day dem ba dimanche incha Allah.
Dimanche.
Nga xam ne li ñuy wax jami di jeune associé musulman de Yoff, ñoom ñoo koy organiser ak waa Daaray Kaamil bu Ngor. Mu nekk association boo xam ne oustaz Pape bu ama ama am solo la. Ndax ñun ba ñuy gën a nekk tout tànk, ñun suñuy loxo la nekkoon. Fa tabarakallahu ba suñuy rakk ñëw, tey jii suñu ay doom sax dañ si nekk di yëngatu, mu nekk lu ama ama am solo. Particularité bi association boobu am, oustaz Pape, mooy que ne turuq yëpp dañ si daje. Tijaan a ngi si, Laayeen a ngi si, Murid a ngi si, Xaadir a ngi si. Bu ñu dajee samedi bu nekk def waxtaan yi ñuy def, fa tabarakallahu bu ñu paree ku nekk ñibbi dellu si li nga xamante ni moom nga nekkoon.
Foofu fan la nekk? Yoff la
Mu ngi nekk Yoff, siège bi mu ngi nekk Yoff fa tabarakallahu. Ren moo nekk pratiquement li nga xamante ni moom mooy 16e édition bi. Ñu ni ko def fa tabarakallahu. Démb suñu xarit boobu Adja Zeynab Fall bu DTV moo fa def waxtaan bu ama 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 am solo fa tabarakallahu, suñu soppe boobu si taxawaayu jigéen ak valeuru jigéen. Oustaz Pape, damay joxe programme bi rek, yeeweeku bàyyi la ak sa invité yi. Fa tabarakallahu bésu tey bi ñu ngi fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom mooy islam ak planification familiale. Ñu si woo mbokki jullit yëpp ñu teew si. Ëllëg fa tabarakallahu dina am consultation médicale gratuite, waaye itam dina am waxtaan boo xamante ni bu am solo, oustaz Dame Ndiaye bu 2STV moom moo koy def ak oustaz Arfan Diouf fa tabarakallahu, mooy le musulman sénégalais face aux défis socio-économiques, politiques et culturels. Maanaam yi ñuy dund si ay yëngu-yëngu, jullit bi ban taxawaay la si war a am. Fa tabarakallahu dina am benn podium ñu tuddee ko suñu soppe boobu may samay koor Diouf. Ëllëg moom lañ ko parrainé. Dimanche nag si la ñuy jeexale, si lay amee randonnée pédestre bi, waaye itam waxtaane table ronde bu am solo muy les facteurs de la stabilité nationale, maanaam nan lañ mën a def ba dëkk bi am dal, am li nga xamante ni moom moo di jàmm. Loolu nga xamante ni du doy te doomu aadama bu nekk saa yoo xëyee moom ngay ñaan.
Ndax la sëñ Touba waxoon, gisul lu ko gën fii, gisul itam lu ko gën nga xam ne fa lañ jëm. Oustaz Pape, loolu daal moo nekkoon programme bi. Association Jami di ko organiser ak Daaray Kaamil bu Ngor. Ñu si woo mbokk jullit yëpp, di sofaale rek suñu mbokk laayeen yi fa tabarakallahu, dairatul birri wal ihsan. Suba ñoom itam si samedi bi 6 août am nañ jàng yu mag. Sa soppe, sa xarit sëñ Cheikh Mbacke Laay moom moo koy def Yoof Ndëngaañ, ci booru Brioche Dorée bu njëkk bi fa lay doon. Ku ñëw rek fa tabarakallahu à partir de 22 heures di nga teewee jàngee oustaz Pape fa tabarakallahu.
Incha allahu taala. Am naa mbégte ci yow.
Xayran, kontaan nañ.
Kon ñu xaar la léegi.
Léegi si kanam ak waxtaan, incha allah, macha allah.
Nga defal ñu waxtaan wu am solo.
Macha allah.
Télévision Futurs Médias. Mbokk mi noonu, Oustaz Assane Seck ngoog, xew-xew yaa ngoog, suba lay doon ak tey jii, bu ko kenn wuute, di ngeen fa am njëriñ, di ngeen fa jëlee lu leen jëriñ ci wàllu xam-xam. Boroomi xam-xam yi fi tudd léegi, xam ngeen ne fu ñu jàkkaarloo ak yéen, njëriñ kese lay doon. Oustaz Assane, am nañ mbégte lool. Jamil Ba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel baax a baax, bàyyi la nga nuyu.
Asalaamaaleykum Oustaz Pape Hann, maa ngi lay fay, di la ziar, di la baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di kontaan ci invitation bu baax a baax, di wax ne moom dama bokk ci kër gi.
Yaa ngi waajal bis bu mag suba incha allah.
Waaw, maa ngi waajal bis bu mag suba muy takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy amal suba ci Yaraax. Muy commencé à partir de 16 heures lay commencé. Dafay ñu ci woo sopp Seydina Muhammad yëpp, bu ko defee ñu teew fa. Yow mi pare ci pare nga bokk. War naa la carte bi.
Incha allah.
Sama xarit nga, moo tax ma boole ci pare.
Incha allah.
Defee ñu koy waajal, di woo waa Yaraax yëpp, ku mën a teew rek nga teew ak képp
ñun ñëpp daañu fa teew suba incha allahu taala bu 16 heures jotee.
Incha allah.
Yaraax ci fan lay doon?
Yaraax ci ginnaaw hôpital bi. Boo taxawee hôpital bi di nga seen base bu neexee Yàlla.
Incha allah.
Ginnaaw hôpital bi la.
Maa ngi ñëw léegi Jamil. Serigne Ndiaye, bala ma yow fi ma bëgg nga nuyoo mooy nga wax ma yaa leen gën, ñëpp xam ne moo leen gën te mooy Seydina Muhammad.
Na ñépp def ni nu màggal Muhammadu Rasulullah. Ku nu bind yaa tax Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku nu bind yaa rawee yaa Rasulullah. Ana soppe Seyduna Muhammad. Yaa leen gën Muhammad. Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën. Seyduna Muhammad jar nay magal. Laa ilaaha illallah. Na ñépp def ni nu magal Muhammadu Rasulullahi. La yantahi al madinatul munawwara. Seyduna Muhammad suul hama hasu baqaay sawara. Seyduna Muhammad Akrama rabbul arsi sal madina ila jinaanihi wa sana dina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad hadama ma banaaw kullu laay man jaala al muxtaara habdalaay. Aqsamtu billahi. Sëriñ Bamba nee na Seyduna Muhammad Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu nabina Mustafa xayril wara, xayril wara, xayril wara, xayril wara abadan fi kulli shay'in wa ma Abaahu yabaahu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah. Jërëjëf Serigne. Mbokk mi noonu soppay Seydina Muhammad yaa ngoog, yaakaar naa ñëpp ñëpp bég nañu incha allahu taala. Serigne, maa ngi ñëwaat léegi, bu ko defee nag ñu wax bis ba kañ lay doon ci Tëngéej. Suba lay doon incha allahu taala. Ku fa dem da nga am leneen loo gën a yëg ci Seydina Muhammad. Am na koo xam ne bu yëkkatee xel yëpp dem ci Cheikhuna Tijaani, rawatina Cheikh al Islam di soppee ñëpp, Ayda Faye bu Cheikh al Islam radiyallahu anhu. Ayda nag, téléspectateurs yi bu ñu la gisee rek dañuy yàkkamti nga bégal leen ci kàddu yu sell yooyu, nga bégal leen ci noonu nga koy defee, di ko jële ci sa biir xol, te lu jóge ci xol rek ci xol la jëm. Ma bàyyi la nga bégal téléspectateur télévision Futurs Médias.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
La la
وصول جميع الماسكين بقبلها تحقق من لم يكذب بربها وجوبي فيا في المعارف لم ترم وقد قصر الأقطاب عن درك الشعوية بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله تحا نبيا ألفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسد والأكس في آل بغضيا وقد علم الأقوام أني قديم فوصل حبيب الله يلفى بوصليا وما قلت قولي شاتعنا متفجعنا وما مسني سكر يخيب أغليا وإن قطوتي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وقاتيا وما قلت هذا دون إذن وإنني لا أكتم سرا لا يباح لخيرها لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
إله إلا الله لا إله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة وأنت أتام المرسلين كمالا وكلهم هذا المكارم والولا وما كإمام الهاشمين قسالا وكلهم هذا المكارم والأولى وما كإمام الهاشمية قسالا محمد بين محمد بين محمد يا خير الأنام وسيلتي أباك إليه ما يفوت مقالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله.
Sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah, barakallah, barakallah. Mbokk mi noonu dégg nga Seex al Islam cofeelam ci Seydina Muhammad, waaye dégg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ngay dégg ni moom Seydina Muhammad lu ne dégg na ko. Waaye nga xool Seex al Islam radiallahu anhu cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad, waaye itam na mu bàkkee borom bi subhanahu wa taala, sant ko moom yàlla, yàlla mu màgg mu kawe moomu, teraange bi nu defal ki nga xam ni mooy jottali mbindeef yëpp, teraange bi mu nu defal ki nga xam ni mooy sangu mbindeef yëpp. Seex al Islam dundam, yitteem, xolam boo ko xottee kenn néew fa ku du rasulullahi. Moo tax bu gàmmu daan jot danaan neexal gone yi, bu gàmmu daan jot war fasam wa di wir te naan sama weer dikk na, sama weeru mbég dikk na.
Wallaay wallaay
Seex al Islam Radiallahu anhu, noonu mu jeexee ci Sayyidina Muhammad, noonee la jeexee ci cheikhu tariqati wa ustaadul xaqiqati zu manaqibi zahirati wal karamati albahirati qutbul akbar alamul ashhar shariful afif zu qadril munif taajul arifina xaatimul awliya bi ijma cheikhay mumidu kulli awliya Ahmad Abul Abbas Sayid Ahmad bun Sayid Muhammad al mulaqab bi Abi Omar ibn Mukhtar bun Ahmad bun Muhammad Salim ibn Abd bun Salim bun Ali bun Abdullah bun Abbas bun Abdou Jabbar ibn Idris Akbar bun Idris Asxar bun Ishaq bun Zeydul Abidina bun Ahmad al mulaqab bi nafsi zakiyati ibnu Abdullah al Kamil bun Asan Musana bun Asanu Sibti Aliyun bun Abi Talib bun Sayyidatina Fatimatu Zahrai radiyallahu anha bintu sayyidil wujudi wa qiblatu suhudi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhu Tidiane, wallaay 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 radiyallahu anhu, wallaay, sallallahu alayhi wa sallam, incha allah.
Mbokk mi noonu mag ñàngoog Cheikh al Islam ngoog Adja Aïda, yàlla bu la kenn ëppale ci rasulullahi, waaye yàlla bu la kenn ëppale ci Cheikh al Islam.
Amin yaa amin amin.
Jamil, xam nga gars yi dañu lay gis nii rek, xamuñu dañuy tagg, da ngay tagg yonent bi. Benn minute nga taggal ma rasulullahi. Bismillah, bismillah, bismillah.
Fasallu ala al-muxtaari fa summa waayiban. Fasallu ala al-muxtaari fa summa waayiban.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Min allahi fi daarayni fa huwa kafilu. Sidi Haaji Malik nee na fa kayfa yatibu al-umru in dumta huna wa hal allazi lawlaahu daa sabilu wa hal allazi fallahu yuti lana al-muna falawla waqan la yakunu fatilu.
Ndeysaan. Fallaahu. Yakunu fatilu.
Sidi Haaji Malik nee na wa hal allazi durrun yatimun wa jawharun jasimun wa ibrisun zoba saqilu.
Wa jawharun jasimun
Sidi Haaji Malik nee na wa hal allazi xurbun azizun mutaharun raufun rahibun safiun wa wasulu.
barakallah. Mutahharun. Aha. Jërëjëf Jamil, incha allahu taala dafa xat waaye dinaa la invité waat nag ñu jàkkaarloo ci.
Inshallah, inshallah.
Adja Aïda, maa ngi bàyyi la nga nuyoo nag, am na ay yooyu waajal, mu bàyyi la nga wax ci nag.
Waaw waaw,
Maa ngi lay am mbégte lool nag ci teewaay. Bismillah.
alhamdulilah oustaz, ñu ngi kontaan bu baax a baax, di wax ne ñu ngi yëgal àdduna bi yëpp lii xew-xew la boo xam ne guddig yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, di gàmmu goo xam ne chaque année dañ koy def fële ci terrain Nations Unies, ca côté Cambérène.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ñëw ba ci terrain bi rek, yaakaar naa doo réer. Moom boo xasee ba dugg Cambérène sax foogu ma ne di nga réerati. Ñu ngi koy amal, ki ko war a taxawee di Baye Cheikh Abdoulaye Wilane ca Kaffrine Ndukumaan, di ko defal si suñu borom kër, suñu sëriñ, di Baye Cheikh Abdoulaye Ndaw, ànd ci ak waa daayira Naylul Mufaas yëpp. Ñu ngi invité ñëpp oustaz, ñu ngi lay invité.
Incha allah kañ lay doon?
Waaw, di invité suñu mbokk yi, suba la incha allah.
Suba la ci samedi ji.
Waaw, suba la ci samedi ji.
Gàmm yaay gàmm lay doon.
Waaw, gàmmu lay doon ba bër set incha allah. Ay zikkar, zikkar si ki koy taxawee Cheikh Mouhamed Ndaw lay doon, moo koy zikkar ànd ci ak ñun ñi.
Sa borom kër moo ko organisé loolu.
Waaw waaw, suñu borom kër la koy defal. Mu nekk ci terrain Nations Unies. Ñu ciy woo nag képp kuy jullit.
Ah Aïda, loolu moom ñëpp nañ ci ñëw.
Ñi ngi woo ñi wax, ñi ngi woo képp kuy jullit, suñu soppe yépp ñu ngi leen di woo.
Yow yaa xewle. Waaw, yow sa soppe yëpp dinañ la dikkal, dinañ la dikkal, dinañ la dikkal incha allah.
Wax dëgg yàlla. Suba am na si suba gi am na consultation gratuite yu ñuy amal foofu si terrain bi, si terrain Nations Unies, ak ay dons de sang.
Suba ci suba gi ah.
Waaw, demain matin la incha allah. Mu doon bés boo xam ne journée boo xam ne journée Seydina Mohamed la, ci suñu buntu kii di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii taxawal gàmmu gi mooy Cheikh Abdou Barhama, Cheikh Abdoulaye Wilane ca Ndukkumaan.
Te Ndukkumaan.
Ñu ngi ciy woo képp kuy taalibe Baay, képp kuy jullit ñu ngi la ciy woo. Di woo waa képp kuy sopp yonent bi, di woo suñu soppe yépp.
Kuy soppee Seydina Muhammad. Mais Aïda nag suba nag gis naa nga zikkar ba tànt bi taxaw.
Waaw waaw, ku bëgg a gis ay sàmmaawu laa ilaha illallah yu tar yoo xam ne yu bees tàq la ci di
Ah, ndax yow ñeneen ñi da nga naan dem noonu rek, mais bii nag sa borom kër organisé.
waaw, sàmmaawu yoo xam ne maa ngi fa, Mohamed Ndawang fa, Fallong fa.
Ah, te moom bu bëggee rek, bu bëggee ci yow rek yàlla bég, te fas nga ko yéenee bégal suba incha allah, incha allah.
Waaw waaw waaw, bu baax sax bëgg naa mu kontaan lool suba. Wax dëgg yàlla ñu ngi ciy invité ñëpp, képp kuy taalibe Baay.
Ndeysaan, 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 incha allah.
Waaw, ak ci teewaayu suñu xalif fii ci Dakar, xalifu Mawlana Cheikh Ibrahim, muy Cheikh Mouhamadul Amin. Waaw, ak ndigalu Papa Cheikh Tidiane Niass.
Macha Allah.
Ca Kaolack.
Ca Kaolack.
Waaw.
Yal nañ ci Yàlla yóbbu. Mbokk mi ngi noonu, suba lay doon ca Cambérène, boori terrain Nations Unies, incha Allahu taala. Bu ngeen ci ñëwee suba, dégg li Aïda wax, am na yu ñu fay joxe, waaye def ay don de sang yépp daañu ko fa def suba. Guddi gi nag nekk gàmmu gi ba fajar lay doon. Ku sopp Aïda bu bàyyi na nga ñëw foofu, ndax loolu xam na Aïda mi ngi leen di bégal fu ne. Yaa ngi ko gis Sorano, di ko gis Grand Théâtre, di ko gis feneen ak feneen, mu leen di bégal. Waaye suba nag lay indi leneen lu gën a doy waar. Ku bëgg loolu bul ko wuute. Sa sopp yëpp daañu ñëw, ndax yow ñëpp la sopp, ndax sa mbaax, waaye itam sa yar, sa bëgg li ngay def, gëm ko, moo tax muy dugg ci xolu ñëpp. Sëriñ, bés bi suba incha Allahu taala, xam nga temps bi moo ñu xoj rek, ndax amu waroon na am waxtu, mais 25 minutes la mujj am, ndax dañu yéex a tàmbali yeewu leen tey. Kon ma bàyyi la nga joxe waxtu wi te tàgguwaale incha Allah.
Waaw, jërëjëf Oustaz Pape. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal suñu xalifa général kullu murit, Alaaji Cheikh Sidi Muxtaar, yal na ko suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér, njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak Cheikhul Khadim. Xanaa rek di wax ne li tax ñu teew fii mooy bés bi nga xamante ne bi dañ koy defal Seyduna Muhammad ca Tëngéej, ren di cinquième édition.
Ren mooy cinquième édition.
Ren mooy cinquième édition. Ñi di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalib yépp, képp koo xam ne sama soppe nga, wala ngay sama xar, wala ngay sama am di jàmm, ñu ngi la ci woo, di ci jiital ka fa teewal Cheikh Sidi Muxtaar, muy sëñ Modou Mbacke Guèye, ma jiite kër sëñ Touba gi ak mbooleem daayira fa nekk yëpp. Wax dëgg Yàlla, buñ limee dañuy juum, waxtu yi moo xaw a xat. Te wax dëgg Yàlla, olof day wax ne lu ñëpp bokk loo ci am mu doy. Waaye képp koo xamante ni bii waxuñu, woowuñu la téléphone wala ñëwuñu sa kër, su sa kër wax si la ko, na la leer na daal boo nu seetaane ci télévision bi di Futurs Médias, na leer na mooy sa woote. Te it buñ sañoon nga ñëw ci ngir jëm Yonent bi, ndax ñun xeebaluñ kenn bésam.
Fan lay nekk ci Tëngéej?
Mu ngi nekk ci diggante HLM ak sant Yàlla, ci jumaay HLM ji.
Ci jumaay HLM ji.
Waaw, terrain Martiam, foofu lañ koy defee at mu jot.
Man gàmmu lay doon wala conférence?
Waaw, moom tàkkusaan lay doon.
Tàkkusaan lay doon.
2 heures du matin lay yem.
Jëm ba 2 heures.
Ñu ngi la ci woo.
Incha Allah.
Doon naa la ci wax, xam naa ne ñëpp a ngi woote.
Waa, gis nga.
Ñëpp la soxla.
Wallaay.
Waaye daal buñ la gisee sant nañ ci Yàlla. Buñ la gisee tut ñu xam ne xat-xat yi ndax yow li ñu boole démb la.
Yow sama xarit nga. Incha Allah, incha Allah. Wallaay, wallaay.
Du tey, te jëmmi Yonent bi moo tax.
Yow sama xarit nga. Wallaay, yow yow Seydina Muhammad dañu boole.
Teraanga ju nekk nga ñu koy defal ngir jëmmi Yonent bi. Noonu nga nekk sunu xarit, noonu la ko Tafsir Abdourahmane Gaye nekkee. Noonu la ko Alaaji Iran nekkee.
Abdourahmane sama jarbaat.
Noonu la ko ñëpp nekkee.
Iran sunu mag.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Jërëjëf.
Te taxaw leen, te suñu borom yi làq leen fu yàq ak Ndax yéen ñii di waxal ci lislaam, da ngeen fee war a yàgg, da ngeen a war a wér.
Jërëjëf.
Noo ngi sant ñëpp, di sant borom kër gi bu baax, ndax kër gi nun suñu kër. Ndax mën naa ne taalifu mag yi, nun ñoo fi njëkk a ñëw ak ñan ko bokkaloon ñëpp. Kon boo nu fi woowee, ñun suñu xol dañ da ciy sedd guy, rafetlu ko. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne. Mbokk mi ngi noonu, bis baa ngoog, suba lay doon ca Tëngéej incha Allahu taala. Xam nga Serigne Ndiaye moom itam ndaw la, jël dundam, jël léppam, di njabootu Cheikhil Khadim radiallahu anhu, waaye jël léppam jël jox Seydina Mohamed. Léegi boo ko déggee sa xel dem ci Serigne Mouhamadul Moustapha Mbaye, yaa leen gën, cofeel gi mu am ci moom, tant bu mu dem gën a wane Moustapha, waaye itam am na yeneen i façon boppam yoo xam ni eeru boppam la. Suba incha Allahu taala ku ñëw foofa da nga ca gën a bég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la ni la mooy ko sakkan ki, te loo bëgg mu sakkan rek boole ci rasulullahi. Jamil, incha Allahu taala ma bàyyi la nga tàggoo.
Oustaz, di la gërëm, di la sant rek. Di jégalu nag bu baax, ndax fu ma njëkkoon foofu laa mujjee. Muy gërëm samay ñaari waajur. Di ay waajur yu am yërmande ci doom, waajur yu jàppale doom. Di El Hadji Ibrahima Ba ak soxna Ayda Si, ma leen nuyu di leen ziar, ak sama maam Awa Si ma nekk caare, nga xam ne moom sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Di nuyu waa Yaraax yëpp, di nuyu waa Fass Mbao yëpp, di nuyu sama yaay bu baax, di yaay Dial Ndoye ak sunu pap Pap Sène, waa kër gi yëpp. Di nuyu sunu yaay Ramata Sall, di nuyu sunu yaay yaa Fandew Dieye, bàyyiwuñ kenn. Ñi nuyu tamit ma sekk Caam, ndax ku baax la. Da dem di ko yóbbul lettre, mu woo ma téléphone ne ma su ma gisee ndaw luy yëngu ci wàllu yonent bi dama koy jàppale. Kon di ko nuyu, di ko ziar, di wax ne oustaz bis bi suba la, takkusaan lay commencé, Yaraax ginnaaw hôpital bi. Di wax ne animation bi sama rakk moo koy def, Mafal Ba ak groupe am ak waa Yaraax yëpp.
Incha Allah.
Conférencier bi oustaz Mouhamed Mbaye moo koy def. Moom sa soppe la, mu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sama xarit la.
Nee naa ko Pape An ci panel bi, mun ma Pape An sama xarit la.
Danaa ñëw.
Waaw, bu ko defee nga jaar Waaw, da ngay jaar fa doo ko dem ci Aïda, doo ko dem ci Serigne.
Guddi gi ma dem ci Aïda bu bàyyi. Incha Allah. Door jëm balaa njëkk jëm ci Serigne, dem ci Aïda. Danaa ñëw Aïda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Adja Aïda, ma bàyyi la nga tàggoo. Mënul ñàkk nag, xam naa nag maa ngi lay waajal bis ba plateau boo xam ni dañuy am 1h30 man ak yow.
Incha Allah.
Groupe bi ñëw.
Baax na.
Ñu jàkkaarloo waxtaan ci. Nga wax ma li Cheikh al Islam wax, ma firi ko benn par benn. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Alhamdulilah, loolu dinañ ci kontaan bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Waaw, di dellu rek fi ñu njëkkee woon. Dellu santati Yàlla beneen yoon, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax jërëjëfe Baye, jërëjëfe Baye, di dem ba Medina Baye. Tey la àjjuma, di ziar xalif Papa Cheikh Tidiane Niass ak képp ku fa nekk rek, ñu ngi lay ziar, mbooleem njabootu Cheikh al Islam ak mbooleem xalif généraux yi nekk ci Sénégal gi. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi bëggee ñëpp, ndax ñun ñëpp suñuy soppe lañ. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax. Di delloo rek fàttaliwaat bés bi rek, ndax bés bi ñor nañu trop trop trop, dëgg dëgg dëgg. Di wax ne comme ni ko sëñ bi waxee sànq rek, képp ku jotul carte tamit, boo déggee suñu kàddu, dégg ñuy wootee ci télévision bi, mooy sa carte. Ñu ngi invité ñëpp, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne suñu soppe nga ak képp kuy taalibe Baay, képp kuy jullit, ñu ngi woo ñëpp ci terrain Nations Unies. Incha Allah suba lay doon, si suba si lay commencé. Bu soobee Yàlla dinañ fa joxe ay don de sang ak ay consultation gratuite. Ñu ngi invité suñu mbokku tàggkat yonent yi yëpp, ñu ngi leen di woo, ñu ngi woo ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla may la gudd fan oustaz, yaag say naataango, képp koo xamante ne mi ngi yëngatu ci li ngay yëngu, parce que lu am solo la. Yéen a ngi dimbale xale yi, yéen a ngi dimbale diine ji. Wax dëgg Yàlla, diine yoon ci Yàlla Muhammad li mu fi indi, képp koo xamante ne yaa ngi ciy dimbale nit ñi, yaa ngi dimbale Yàlla, te ku dimbale Yàlla dimbale woo ko, waaye sa bopp nga dimbale. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral leen, saxal leen ci li ngeen nekk, yokk seen cofeel ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defal leen fatxu, fatxul akbar ci li ngeen di def ci barki Seydina Muhammad Di gërëm ñëpp, di gërëm ñi ñu àndal nii nga xam ne tey Touré ngi ne ci daayira bi la bokk, ci magi daayira bi la bokk.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waroon na jël kàddu mais dafa xat, moo tax ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax ci kàddu yu gudd.
Dana gën a yaatu.
Ñu ngi jéggalu bu baax.
Bég nañ Adja Aïda, Adja Sëriñ Fallou Touré, yàlla yàlla barkeel leen. Nuyu sëriñ bi nag, Adja Ourey Samb, sunu yaay jooju leen, nu ngi koy nuyu di ko ziar, mi ngi 11, nuyu ko bu baax a baax. Adja Nene Ndiaye moom itam nu ngi koy nuyu, c'est Adja, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax. Adja Ndeye Fatou Touré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Fatou Silla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yi Sayyidina Muhammad. Nuyu nag bu baax a baax a baax sunu mag ju baax ji nekk ci Télévision Futurs Médias, Alaaji Assane Ndong, moom itam nu ngi koy ñaanal. Apulaay bég nañu lool. Nuyu sunu caméraman yi off, Sëriñ Xaadim, ñaanal leen. Nuyu bu baax a baax Cheikh Tidiane Ndiaye, moom itam nu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla barkeel leen ci daraja yi Sayyidina Muhammad. Maa ngi leen di ñaanal yéen soppee Sayyidina Muhammad yi, Yàlla bu leen kenn ëppale ci Rasulullah yi. Tey nag ñetti invité laay am, xam naa kenn ci ñëw. Benn bi Moustapha Seck ca Thiès, woo naa ko jotuma ko, wax waa Thiès waxal ma leen ko, bëggoon naa tey mu ñëw ci émission bi di Siira incha Allahu taala. Mbaa ma am Cheikh Diop Mbaye mbaa Serigne Sam Mbuub, maa ngi koy ñaan ci daraje Sayyidina Muhammad, soppee Sayyidina Muhammad yooyu ngeen ñëw digal waa kër Rasulullah yi. Waaye émission boobu di Siira, xam ngeen ni mbokk yi taalibe yi ñu ngi may laaj soxna Ayda Faye bu bàyyi mi ngi nii incha Allahu taala, moom itam danaa ko woo, dana ñëw gërëm Cheikh Saad Bouh Sam mi fi bàyyi ko bu yee aljuma ji passé. Yal na Yàlla yokk ak ngañ mbaay, ñoom ñëpp yal na Yàlla barkeel leen ci daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi noonu bés yaa ngoog, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Sama ndijaay maa ngi koy nuyu, yal na Yàlla barkeel sama ndijaay Kabir Ka, moom itam jaal ko sama umpaañ ba, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk leeram. Ay siwal ma nga ca dëkk bu mag, dëkk ba nekk ca boori Guinée, dañ fay jaay kii, xam nga ko de, dëkk bi nekk booru Guinée, booy dem Guinée dañ fay mar nit ñi di fa dem di jëndi marchandise.
Boori Guinée.
Waaw, del kii du ko de, fàtte naa ko insha Allah. Ah, jawbe ma nga jawbe, sama nijaay la, ay siwal ma nga jawbe, maa ngi koy nuyu moom itam, yal na ko Yàlla yokk dëgëral ci daraja yi Seydina Muhammad. Mbokk mi noonu, kon ci kanam bu 16h jotee ñu waxtaane Seydina Muhammad. Apulaay jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.